Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Bëgg a samp tax ñoom it ñu bëgg a déjjati li fi nekkoon, samp fi leneen, wuuteeg ñoom ngir wuuteeg ñoom rek, wuute bu amul benn cëslaay. Kon masala yi takk téere, salafu saalix wuute wuñu ca, wuute wuñu ca. Kon wuute bi daa juddu gannaaw salafu saalix. Wuute bi barki dem rek la judd. Copie collé boo xam ne da nga koy jële ay déggin, lii mënees naa dégg, lii nga xam ne dafa leer naññ ci wax ak ci jëf, lee nga xam ni dees ka caa mën a dégge, lee mantuux la, lii mafhum la, ndax da ngay jël mafhum jiital ko ci kaw mantuux. Seen diine lépp ci loolu lañ ko teg. Muhammad ibn Abdul Wahab indi na dëgg la, xaw naa amuk maandute tuuti ne salaf yi ñii daganal nañ takk téere, ñii ne nañ daganul, waaye la gën a wér mooy ni daganul. Au moins wax na ni la gën a wér, wax na ni am nañu ko daganal. Waaye bu doon tey dañ naan la xaraam xawlan waaxidan, shirk xawlan waaxidan, lépp rek wuute ngir bëgg a wuute rek. Bokk na ci ba tey masail yooyu nga xam ni mag ñi dañ ci amoon taxawaay, ñoom ñu ñëw wuuteeg moom ñoom ci déggin wu teggu wu teguwut ci yoon, mooy dinañ barkeelu dafa xaraam. Bokk na ci masaayil yi nga xam ni mag ñi dañ caa tegu woon ci ay dalil yu wér, ñoom ñu ñëw ne dafa xaraam. Bokk na ca mooy takk téere, takk bind alquran wala ay ñaan yu mu mën a doon yoo xam ni maanaam mu leer wu wér la làmbool, takk ko téere def ko saafara, nee nañ loolu it shirk la. Sukkandikoo ci la yonent bi waxoon: man allaqa tamimatan faqad ashraka, ak man allaqa tamimatan fala atamma allahu la. Mu ne ku takk lii ñuy tudde li arab yi daan tudde tamima, ñu wax ni tamima du téere, bu du téere, tamima ay xor la, tamima ay pettaaw la, tamima ay galen la, tamima xeet yu mel noonu la arab daan tudde tamima. Waaye arab xamut woon bind takk, xamu ko woon. Ay yaxi gëléem ak yaxi xar yooye lañ daan takk. Yonent bi wax ca wax jooja, donte sax xadiisu man allaqa tamimatan faqad ashraka wérut. Ànd ak loolu yépp, saxaaba yi, Abdullah ibnu Amr ibnu al-Aas a ngi wax ni yonent bi daf leen jàngaloon ak muslaay audu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. Nee na ba mu yeggee ca kër ga, jàngal ko doomam yi mën a wax, ñamanta wax mu bind ko doon leen ko takkal. Moom Abdullah ibnu Amr ibnu al-Aas bokkoon ak ci ñi njëkkan takkook yonent bi ci bind seeni xadiis. Yemut ci loolu, waaye saxaaba yi amut benn saxaabi bu mas a wax ni bind alquran takk ko dafay duggaale ci tamima. Benn saxaaba musu ko wax. Ñoom nag créé nañu seeni xadiis ne Abdullah ibnu Mas'ud fekkoon na soxnaam am lu mu takk, mu dagg ko ne inna ala abdillahi la agniyaa ani shirk. Waaye loola soxna sa takkoon lan la? Xadis baa ngi ci Ibnu Abi Shayba, waaye waxul ni alxuraan la takkoon de, waxul ni lu ñu bind la takkoon. Dafa ne soxna sa daa am lu mu takkoon, daa am lu mu takkoon. Loola lan la? Du lu ñu bind. Aïcha ci boppam dem na sax fu gën a sori. Moom nee na tamima gi yonent bi, donte ay galen la, donte ay yax la, donte ay xor la, ba daganut mooy boo xam ni da nga koo takk ngir sóoraale lu ñëwagul, waaye lu dal sa kaw ba pare nga takk ko, bu boobaa bokkut ci li yonent bi tere. Soxna yonent bee wax lii.
Saxaaba yi, Abdullah ibnu Abbas daan na digle bind téere takk ko, surtout ci jigéen juy matu, matu ba xaw a diis. Mu am aaya lu mu wax ka annahum yawma yarawna maa yuaduna lam yalbasu illa saatan min nahar, ba laaya ja jeex, ak ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashatan aw duhaha, ba laaya ja ba foofa mu yem. Nga binde ko takk ko, nee na matu ga dana yomb. Abdullah ibnu Abbas doon sahaaba bu takkook yonent bi, doon doomi baayam it teg ci, ñu naan ko xabrul umma, ki gën a xam ci umma bi njàngalem yonent bi ci jamonoom, moom daan na def loola. Aima yi, imaam Malik wax na ko ci Muwatta, takk bind takk, mu ne dagan na waaye na nga ko ëw ngir ñoŋal ko sobe bañ caa dal, ci Muwatta Malik. Imaam Ahmad ibnu Hanbal, ñaari doomam yépp di Saalih ak Abdoulaye seede nañu ni nit ñëw na ci moom jàmbat ko tawat ba tàyyi, mu bind ci loxoom, lem kayit ga jox ko, ne ko demal nga ëw ko takk ko. Amul kenn ci saxaaba yi kuñ jëlee ci moom mu ne takk lu ñu bind dafa xaraam. Amul kenn terewu ko, kenn sibu ko. Waaye ñoom seeni sëriñ ba ñu ñëwee ngir déggin wu gàtt, même Ibnu Taymiya loo ko mën a wax nee na takk téere dagan na. Ibnu Taymiya ci boppam, boo demee ci Majmu Fatawa 19e volume ba page 64, mi ngi fay wax takk téere, nee na dagan na, di ci joxe ndigalit. Ibnul Qayyim nee na dagan na, te ñaar ñooñu ñooy seen sëriñ yi gën a màgg ci sëriñ yi, ci seeni sëriñ. Waaye nag seen sëriñ su mujj di Muhammad ibnu Abdul Wahab nee na xaraam na, shirk la, mook njabootam Bun Baaz ak Ibnu Usaymin, ñoom it ñu ne shirk la. Dem nañ ba posé masala yi ndax ku ko takk dagan na nga julli ca gannaawam. Loolu yëpp mu doon ay dérapage yoo xam ne dañ ko dérapé te dara yóbbelu leen ko lu dul bëgg di wuuteeg mag ñi. Dañ fi fekk lu wér, lu wóor, bëgg a samp, tax ñoom it ñu bëgg a déjjati li fi nekkoon, samp fi leneen, wuuteeg ñoom ngir wuuteeg ñoom rek, wuute bu amul benn cëslaay. Kon mas.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa ashaabihi wa wala. Ñoo ngi nii mbokk yi Alquran ak sunna rek yëpp di leen ziar, di leen Yàlla sunu Borom moom boo leen defal tawfiq, di ko ñaanu may ñu sellal ci ñuy wax ak suñuy jëf. Abdul Ahad Sané may faral di wax ci may wax lu bari ne dama gisuma, xawma ku ko dàq jaxase ci almasail ilmiya, ci jaxase yu yéeme. Jaxase googu nag damay yëg lu mu koy gën a déglu, yëg ni ñaari mbir yi moo ko waral, wala ñaari mbir yi lay boole. Benn bi mooy ñàkk xam goo xam ne ñàkk xam gu rëy la, jahl murakkab. Ku xam tuuti, ku jàng tuuti, nekk taal ilm, donte da nga bokk sax ci moom ca fa nga xam ne fa la far, xam lenn ci masaayil yi muy wax, dangay saa ci duggee rek te gis ni kii la muy wax jàppee ko xam-xam dafay juyoog xam-xam, te loolu mooy jahl murakkab. Bi gaddi nazar nag ci nit ki fa nga far, mais bi insaaf rek nga seet lay waxam, xam ne masaayil na mu ciy duggee, du ko duggee, du ko jaaree ci buntu. Loolu li koy waral bari na, day nekk naqs ci taasil al ilmi, day nekk tam naqs yi nga xam ne mooy baxs bi, ñaar yëpp lay boole. Mu ay seetlu ne baxs bi day am naqs, taasil ilmi dafa am naqs. Ak tam fu mënti jàngee, mu naan fii la jàngee, tunga ne toog ñu ne daal nit ki fi ñu koy nattee mooy ay waxam ak lu mu bind, loolu nattee xam-xam. Léegi fa nga jaar, fekkee da ngaa jaar foofu, da ngaa jàng ba nekk sa ustaazul jaamia, te soo waxee la ngay wax xam-xam ut, kon sa cursus boobu jariñu la dara. Nit ñi dañoo gaaw ci ne waaw diw sàngam am na sàngam, jàpp ne xam-xam ñu koy nattee rek mooy diplôme sàngam. Donte jàpp naa ne moom say diplôme am jàpp naa ne bariwul, xaw ma ndax tax passé na licence, wallahu alam. Beneen wet gi mooy nga yëg tamit ne jaxas gi nii ak tayeef da ciy bokk, ak tappale da ciy bokk. Moom nag lii fi mu aaye mooy dafay jaxase ñaari mbir yi, xalaat goo xam ne man damay naan ñaari mbir yi mooy Jëxli gi ma tudd wala jëxlu mu rakkab gi muy tàbbi ak li nga xam ne mooy tappale gi, mooy kadibu sarix gi nga xam ne da cay tàbbi. Dama naan ayyuhuma galaba alay, lu ma xam ndax ban wet moo ci jeng, moo gën a fés ci moom, moo gën a feeñ ci ay waxam. Ala kulli xaal, ci masale bii nii ñuy waxati ci wàllu takk gàllaaj, noonu la defati mu ne nam ma dafa boole ay nar yu tooy xepp yu fés ak jëxlu gu rëy, ñàkk xam gu rëy gu feeñ. Nañ ci jël benn par benn feeñal loolu. Waaye man li ma jàpp sax nag mooy masale bii mu dugg nii, su ci keneen duggoon koo xam ne si daa bokk moom seen lañuy tuddee ñoom seen tasawuf googu, man mooy tasawuf at-turuqi al-xuraafi, dama jàpp ne ku ca bokk ak ku bokk moom yoon wala bokk moom sax lee seen yoonam boobu ñuy tuddee tariqa, dama jàpp ne su keneen duggoon ci masale bii nii, koo xam ne am na lenn lu nekk ci xolam ci ragal Yàlla, am na lenn lu nekk ci moom ci insaaf ak fiiraange jëm ci diine Yàlla ji, jàpp na ne duggee ci masale du ci duggee ni ci waa ji duggee, te dina fexe jéema dimbali xettali ay mbokkam, ñu ma jujee mbokkam, mbokki deret wala mbokki ñamu bokkal dëkk, ngir xettali leen ci ñu mucc ci benn xeet ci xeetu bokkaale Yàlla yi. Ba sax dina jéem a fexe ba la muy gën a insister, ndax amut kuy werante ci ñi nekk ci lislaam, nekk ci jullit moom tariqa mu nekk nag, dama jàpp ne ku ca nekk am lenn loo am xam ci diine, amoo lay werante ne Sénégal nit ñu baree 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 ñu ngay takk gàllaaj ci anam goo xam ne nit du sikki sàkkane gàllaaj googu ñuy takk di leen tàbbal ci bokkaal Yàlla suñu borom. Man amuma sikki sàkkane xataa ñu nekk ci tariqa boobu mu nekk am na ñoo xam ne loolu duñ ci werante. Amul kuy werante ne seytaane na mu ñëwee wala boog seytaane fexe na ba Sénégalais yu bari ba ñu muccee ci lu bari seen imaam nekkoon ca ceddo, seytaane fexe na ba lenn ci yedd googu ñu garde ko te jaaree ko lu dul ci li nga xam ne moom mooy takk gàllaaj. Amul ku nekk Sénégal moo am salafi nga la doo salafi, lu dul ne di nga yëg ne ñu baree bare ñu ngi ñàkk seen xaalis, ñaa leen di ndax ay charlatan, te jaaree ñu ko fenn lu dul ci pas-pas gu ñu am ci takk gàllaaj. Koo xam ne lislaam moo la tax a jóg, nga am xikma, am xam-xam, fiir nga am fiiraange ci sa diine, farfarloo taxulaa jóg, bëgg a xase nit taxulaa jóg, bëgg a jël jablu seen taxulaa jóg. Wallahi soo duggee ci masala bii nii, la ngay njëkk a def mooy insister ba fexe ba jàppale nit ñi ñu bali. Waaye déedéet, ku mel ni Abdoulaye Sané moom li ko yitteel mooy nu mu def ba gën a am place fa mu nekk. Li ko yitteel mooy lu mu def ba am ñu mu diaboliser. Li ko yitteel mooy nu mu def bañ gën koo am fuñ ko teg, donte dafay ñëw joggati ahadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, donte da koy teg ci sosal boroom xam-xam yi, donte da koy teg ci sosal waa sunna, donte da koy teg ci yóbbu nit ñi ñu gën a xuus ci bokkaale. Ndax moom ku ko déglu ay say nii ci ñiy takk téere di takk gàllaaj ak lu muñ ci takk duñ ci génne lu dul daal di gën a am kóolute, gën a xuus ci bokkaale yooyu ñu nekk. Moo damay faral di wax ne dana ko wax ci keneen waay, dama jàpp ne bokk na ci ñaan yi gën a matale lu nit ki mën a ñaan Yàlla sunu boroom, moo ne soo amee sa doom di ko ñaanal, nga ne ko Yàlla Yàlla nga def ba sama doom du mel ni Abdou Lahad Sané, ndax lii mbonte gënu ko rees. Jël ci masaayil yi nga xam ne yu dangereux la, yoo xam ne xatira jiddan, masaayil yu dangereux dafay làmboo ay nit, te moo ko xam, loolu xam na ko, moo tax ma ne wenn gi tappale la. Xam na Sénégal, xam na bu baax masala bi mu dugg nii ñu fi bari ñu ci xuuse, xam na bu baax a baax a baax masala mu dugg nii ñu bare bari ni ñuy utiliser alquran, utiliser loo xam ne dafay wér ci lislaam wala ñenn borom koy wëral, ñu jaare la ko foofu ngir mën a tàbbal nit ñi ci bokkaale goo xam ne kenn du ci werante. Xataa mag yi muy wax ne ñoom lay défendre, Am nit ñoo xam dañ koo xeex, am na ñoo dañ koo dénoncé, xam na loolu baax. Waaye lii yëpp rek saa bu ñu toogee ci seen jotaay yooyu nga xam ne jotaay yoo xam ne yoo xam seen jotaay yoo xam ndax lan la day ñuy toog jotaay ba à chaque fois damay lu may choqué la, day toog di wax ñee di jàng xasida. Loolu tamit ban yar la rek. Xam ne ñi muy wax nii, li muy wax nii faale wuñu ko, da mel ni parce que nit moom xel mënut a jàpp ñaar. Loolu mosuma comprendre, nit ki toog di wax, kii toog di jàng xasida. Kon ñu moom li ñuy wax yitteelu leen sax ñoom. Waaye suñ toogee foofu ñoom ñëpp fa dem rek mooy da mel ni seen bâche boobu xàmmee naa ko. Mooy lan? Mooy ñëwal daal di dal ci waa sunna, ñëwal xeex waa sunna, donte la nga leen di xeex xam nga ne ay tappale la, donte mën naa yóbbu nit ñi ci riir. Wallahu almustaan. Li ab benn laytaay la xam ne bu koy faral def introduction bu gàtt la woon rek ci tàmbale balaa ñoo dugg ci njombe riir yi, nar yi nga xam ne Abdou Lahad Sané nar na ko, nar yu tey xepp benn par benn lañ ci jël teg ci sunu baaraam. Amul sax lu nit di sikki sàkka, c'est-à-dire day wax ay mbir affirmer ko nag, da koy def à chaque fois ci dëgër fit. Ba des fois damay faral di wax te moom maa gis ne instant sikki moom mi ngi weex, man yenn terme sax maa ngi koy jéem a éviter, waaye man damaa gis ne bokk na ci ñàkk jom mooy man loolu rus naa ko wallah, di wax ci ab masala, di wax loo xam ne leer na ma ne su ma paree ay nit dinañ ñëw weddi ko mu set wecc, indi lu tax loo xam ne kenn du am insaaf di sikki sàkka ne li ma waxoon du dëgg, te mënoo lay def. Day affirmer loo xam ne day leer nañ ne su paree ah loolu nag mu jeexale gi man fi ma ko nat sax mu weesu ko moom. Dama jàpp ne am na nar yu muy nar ci biir waxam, am na lu muy wax ci biir waxam di ko affirmer di ko nar. Dama jàpp ne amut, war na xam, war na yëg ne su gëstoo tuuti rek ne lii muy wax ni am na lu koy teggi ci lu nañ lu wane du dëgg. Waaye nag ñoom dañ koy faral dañuy ñëw di ko def ci kanam nit ñi, di xool nit ñi, jàkkaarloog ñoom di nar nar yu mel nii. Loolu nag dafa bokk ci ñàkk jom. Waaye laal la bidaa tamit dafay ñàkk loo nit jom, bëgg àdduna, bëgg riasa day ñàkk loo nit jom. Gis nga lii nii bokk na ci la ma doon li far yi fan yëpp li mbokk yi, yenn mbokk yi di ma dal yoo xam ne doon naa ko jox leen mbokk, waaye bàyyi ñu ko xel, ñu focaliser rek ci benn baat. Ma doon waaye mbokk yu yalwaan nañu bàyyi ne waaw, ku nekk ci sunna da nga fexe ba yow bu la bu bul dund au-dessus de tes moyens, na nga fexe ba nga doy loola nga am, na nga fexe ba àdduna bu mu la jiital, ndax foofu mooy danger bi. Nit su jàngee tuuti rek xam tuuti te doy la wut la mu yor, àdduna jiital ko, nii lay mujjee mooy tuut comme Lahad Sané di joggati dëggu diine, dëggu yàlla gi, di joggati diine yàlla ngir am àdduna. Moo tax ba ko doon moytandiku ay mbokk naan ku nekk na nga yem ca la nga mën, yem ca la la mën nga mën mooy tax nga mucc ci yu mel nii, di tàbbi ci ay tappale, di tàbbi ci wax lu ne ku dëgg, di tàbbi di sosal ay boroom xam-xam, di sosal waa sunna ngir continuer di exister. Wallahu almustaan. Ñëwee ci loo mën nga jël nuqta nuqta, point par point. Dañuy jël point bu nekk la nga xam ne ko sos wax ko te nekkul dëgg, ñu indi joxoñ li lu dëgg, wane lu tax nekkul dëgg ci luñ dul werante. La mu indi mu wax ko te mu jóg xam-xam, ñu joxoñ ne lii daa jóg xam-xam, wax lu tax mu jóg xam-xam. Su doon tëgg waxu ki nga xam ne mooy Abdou Lahad Sané, mooy moom li mu bëgg a gëmloo nit ñi mooy lii di takk téere. Moom lu mu jublu ci téere mooy loo xam ne dañ koo bind, mooy loo xam ne dañ koo bind daal di koy takk. Loolu amut lu ca xaraam mbay doon sax bokkaale yàlla suñu borom. Te ñi nga xam ne ñoom la tuddal wahabiyya, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy jël lépp lu nit takk ñu bind ko ñu def ko bokkaale, te loolu kenn jiituwu leen ci. Te amut werante ci boroom xam-xam yi ne bind alquran daal di koy takk ne loolu du bokkaale, te ahlu sunna ñoom ñooy wax ne loolu bokkaale la.
Gis nga wax jooju li ma tënk nii, li ci nekk ci ay nar jóge ci moom kenn xamul mu toll. Li jiitu mooy ahlu sunnati wal jamaa lii mooy seeni wax, mooy ne nit ki lépp loo xam daf koy takk lu mu munti doon, moo xam per la, moo xam pettaaw la, moo xam bijjin la, moo xam xob la, moo xam reen garab la, moo xam lu mu bind la, daal di koy takk te nekkut alquran, nekkut ay ñaan jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku la nga xam ne moom la takk, su fekkee ne la mu bind ca fëy ba dafa làmbook ay woo ay jinne, dafa làmbook ay xettalikoo keneen ku dul Yàlla sunu boroom, loolu bokkaale la bu amut benn weret bi ijmaa'il muslimil ulama. Su fekkee ne la mu takk làmboowul ak loo xam ne day woo keneen ku dul Yàlla sunu boroom, daa doon ay mbir, su jàppee ne mbir yooyu noonu mu takk da koy xettali, da koy dimbali, kooku bi ijmaa'il muslimin kooku tabbi na ci bokkaale gu mag. Lii mooy wax ahlu sunna wal jamaa, lii dinañ ci indi bu nekk lan mooy lay bi. Su fekkee ne daf koo takk nag te takk gam ko takk dafa jàpp ne sabab la rek, waaye nag Yàlla mooy xettal, Yàlla mooy dimbali, kooku dafa tàbb ci bokkaale gu ndaw. Su fekkee ne nit ki la mu takk na alquran la, wala mu daal di làmboog ak ay mbir yoo xam ne ay ñaan la yu jóge ci sunna, jóge ci alquran ak sunna, amul kenn ci waa sunna te gën a ndaw ci ñoom kuy wax ne kooku tàbb na ci bokkaale. Te seeni borom xam ñoom ñépp suñu duggee ci masala bi la ñuy wax mooy masala takk téere boo xam ne alquran kese ca nekk, boroom xam-xam yi dañ cee wute ci ñu koy daganal ak ñu koy tere. Soo demee ci muy tudd wahabi seen bopp, ñoom ci masala boobu amuñ ci benn wax, dañ cee wute ñoom na ca boroom xam wutee ci lañ ca wute. Moo xam Cheikh Uthaymin lay wax, ñoom ñaar la tudd ak Cheikh Ibn Baz, amul kenn di ñoom kenn di masala bii nii lu dut indi na ne boo xam ne ci wute. Ke leen jiitu di Cheikh Abdul Wahab ak ay nongom ñi sharh kitaab tawhid, amul gu ciy ñëw ci masala bii nii lu dut joxoñ na ne masala tàqale na ka takk alquran ak ka takk leneen ko du alquran. Ahlu sunna wal jamaa lii mooy seen wax. Te lépp lu ñu wax lii ñu wax ni yëpp génnul ci waxu saxaaba yi, génnul ci waxi borom xam yi leen jiitu. Waaye Abdoulaye Sané dafa ne wa ahlu sunna wal jamaa ñoom la ñuy wax mooy képp ku takk alquran da ngaa tab bokkaale. Wallahi wa rabbil kaaba, maa ngi koy def yi képp bépp murit bu gëm li muy wax. Waaw, mën nañu benn ci benn taalib ilm rek ci koo xam dafa bokk de est-ce que bokk ahlu sunna bu mësa taxaw ne ku takk alquran tàbbi nga ci bokkaale, wala kenn nit ñoom ku mësa wax ne masala bii nii amut werante ci diggante borom xam-xam xam ne nar yi tey xeeb da mel ni pour nekk murid sadiq moom foog nga ñemee nar ko. Wallahu almustaan. Am na benn waay bu nekkoon fi jóoriñ, benn waay bu ne da dem fekk ko ci soirée dansante ba muy fecc, ko waa ji ne ko li nga def na ne, mu ne ko taalibi sëñ bi li fépp lay mëne. Da mel loolu lay dëggal fii nii, fépp la ñuy mëne. Waaye loolu mooy lu jiitu, mooy ahlu sunnati wal jamaa lii mooy seen pas-pas. Amut fu ñuy waxee ñoom ñëpp dinaa indi waxu Cheikh Ibn Baz, waxu Cheikh Uthaymin, nga xam ne leen tudd di leen nara te yëpp leer nañ. Amut fu ñuy waxee ne takk alquran, jëmmi takk alquran loolu bokkaale la. Waaye fa ñuy wutee nag mooy ndax léegi ndax loolu dagan na wala daganu, dina indi lu tax werante gi lan moo ko waral, te moom waa ji daa mel ni xamu ko. Mu teg ca ne ahlu sunna wal jamaa mooy alwahabiya, ñu tudd wahabiya, ñoom la nga xam ne ca la ñuy tegtaloo mooy ay xadis yoo xam ne moom sax dafa jàpp ay xadis yooyu yorul. Te xadis yooyu noonu soo déggee waxam yëpp dafay nekk xadis yoo xam ne dafay dellu ci indi li nga xam ne moom mooy baat bi at tamaim. Loolu tam jël la, mooy jël murakkab. Ahlu sunna wal jamaa xadis yoo xam dañ koy tegtaloo di ca dellu te nekkut ci mooy ahlu sunna jamaa tàmbale ci saxaaba yi ba ci ba suñ jamono ji, nekkul ahadis yoo xam ne kese wala lamboowul ak ahadis yi nga xam ne kese da caa ñëw baatu tamima. Am na ahadis yoo xam ne baatu tamaim di li ñuy tuddee gàllaaj wala cëre ñëwu ca.
Soo ñëwee mën nañ jël rek bàyyi misaal xadiisu Uqba ci ñëw ne ci at-targhib wa tarhib, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la fa wax: man allaq faqad ashrak. Riwaaya boobu noonu ñëw ca dudut man allaq faqad ashrak. Ñëw na ci benn xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man taallaqa shay'an wukila ilay. Su ma doon topp duñ ci jógee xadiis yi nga xam ne ñëw na ci bunt bi, ci baab bi, te delluwut baatu tamima ñëwu ca, baatu tamaim ñëwu ca, bari na. Mooy képp ku takk rek, man allaq faqad ashrak, ku takk bokkaale nga. Man taallaqa shay'an wukila ilay, ku takk dara ñu balaaka mbir moomu nga takk. Kon lu mooy nar bi jiitu. Ba ci topp mooy dafay bëgg gëmloo nit ci ne Muhammad Abdul Wahab ak i ndongoom ñoo ci ginnaaw, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy jël xadis yooyu noonu di ko tegtaloo ci loo xam ne nekkut noonu lay tekki. Mu daal di ñëw indi benn wax ne tamima suñ ko waxee moom munta dellu lu dut ca la arab yi doon takk, mooy munta dellu ca lu dut la nga xam ne arab yi moo doon la mu la doon takk. Te mu daal di koy waxee waxin koo xam ne ngay dégg ca waxinam ne daal di jël xadis yooyu noonu di ko tegtaloo, ña koy def mooy alwahabiya. Te leen tax a jóg rek mooy lan? Amuñu fu ñu jafandu, amuñu lenn lu ñu amut, amuñu dara, dañoo jël loolu déggee ko seen déggin bopp, déggin goo xam ne kenn jiituwu leen ci. Ndax su fekkee ne am na ñu leen ci jiitu ci déggin xadis yooyu noonu, dañ ciy dugg lépp lu ñu mën a takk lu wuteeg alquran. Su fekkee ne lépp lam dañ koo takk doon dañ koo bind, parce que moom daf ciy génne lépp bind. Moom yenn saa yi dafay wax ak nit ñi mel ni dafay défendre takk alquran, waaye yenn saa yi da ngay gis ne la muy bëgg a daganal mooy lépp lu ñu bind takk ko, loolu dagan na te mënta bokk ci bokkaale Yàlla sama kenn du ko tudd bokkaale. Moo tax mu ne ci biir waxam mooy arab yi kenn mosu leen xamee woon dañ doon bind di takk. Waxut ne arab yi kenn mosu leen xamee doon bind alquran di takk, ndax loolu ay wax yu daf lay wax, alquran ñëwaguloon ba arab bi ko bind takk. Mais kon képp ku ñëw daal ne bind takk, donte la nga bind du alquran, donte la nga bind dafa doon la ñuy jàng ñoom si ilmul asrar, seen bokkaal yooyu da ngay jël ay rectangle, triangle, def ay biddéew, def ay weer. Soo takkee loolu da ngay gis ne moom danaan ahadis yi mën a koo tegtaloon, ahadis yi nekkut loo xam dafa aju ci bind takk. Te loolu da ngay gis ne ci waxam mooy day wax ne kenn waxut ne mën a dellu ci loolu lu dul alwahabiya. Loolu la indi. Li nga xam ne moom mooy at-tamima, boroom xam-xam yi dañ ko tekkee tekkin yu wute te juyowut. Bokk na ci tekkin yooyu mooy ne tamima nga xam ne nga ñu xamoon ci arab yi mooy ñu doon takk ay gàllaaj yan doon takk, mu ne doon ay xor, mu ne doon ay perles yoo xam ne ñu doon takk. Tey am na borom xam yu wax loolu, waaye borom xam yu baree bare bare ñoo gis ne tamima moo gën a yaatu loolu, dafay dugg ci lépp lu nit ki di takk. Ay borom yu mag yoo xam ne ñoo jiitu seen juddu, seen dund moo jiitu juddu Muhammad Wahab, moo jiitu juddu Cheikh Islam Taymiya ak Ibn Qayyim ki muy tudd, jéem a mel ni ñoom dañoo wax moom la muy wax moom, te ñoom la ñuy wax ak moom la muy wax bokkut. Waaye balaa ñoo ñëw ci borom xam yi nga xam ne ñoo wax loolu, xam ne ñu bari lañ, nga xam ne nar yu rëy lay nar yoo xam ne lu leer nañ. Am na lu mu tudd fekkoon ne moom la muy gëstu dina ko bàyyi xel, dina xam ne loolu mënut a doon lu dul lay jëm ci kawam, waaye bàyyiwu ci xel. Ndax soo demee ci biir waxam tudd na benn asar, mooy asaru sunu yaay Aïcha radiyallahu anha, asar boo xam ne ñëw na ci al-Mustadrak al-Bayhaqi tamit indi na ko, moom indi na ko, te asar boobu da ko weddi ci ñaari mbir yu mu taqrir moom, lu mu affirmé te bàyyiwu ci xel. Bi jiitu mooy soo jëlee xadiisu yaay Aïcha radiyallahu anha, da ngay yëg ne kon ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan nañu jël li nga xam ne mooy tamima. Jamono saxaaba yi daan nañ tuddee tamima wala tuddee ay tamaim loo xam ne nit ki daf koy takk, moo xam daf koo takk mu nekk alquran, moo xam daf koo takk ñu bind loo xam ne dañ koo bind mu nekk leneen. Ndax yaay Aïcha radiyallahu anha, yaay Aïcha def ne at-tamaim, nee na lan mooy tamaim? Mu ne maa ulliqa qabla nuzulil balaa. Yaay Aïcha day jël tamaim mu lépp nit ki takk, lépp lam nit daf koo takk balaa nit ki balaa di ko dal, mooy balaa nit ki feebar bi du ko dal.
Ënd ko te bàyyi ci xel ne bii nii dafay weddi wax ji muy wax ne masala bii nii amut wuute. Ndax moom soo déggee am na dañ ko anticiper, soo déggee waxu Abdullah Sané day wax ne masala takk alquran moom amut wuute, mooy amul benn wuute bu ñëw ci salaf. Te mi ngi tudd waxu yaay Aïcha. Yaay Aïcha nee na li nga mooy ay tamaim mooy nit ki la nga xam da koo takk qabla nuzuli balaa, mooy nit ki balaa muy feebar lépp lu mu takk, yaa Aïcha da koy dugal ci at tamaim, moom da koy bañ, day tere loolu. Mu ne fekkee ne nit ki dafa takk, wa amma ma ulliqa ba'da nuzulil balaa, mu ne fekkee loo xam ne da koo takk nag ginnaaw ba nit ki feebaree, mooy kooku noonu loolu kenn ko tuddee at tamima. Moo tax borom xam ne di tàqale ñaari bunt yi, dañ koy tàqale ci li ñuy daganal, lu ñuy daganal mooy lu ñuy tuddee musluwaay ak faju. Da gis na salafu saalih ak boroom xam-xam yi la ñuy daganal, la ñuy ibbee, la ñuy li nga xam dañ koy toléré ci buntu li nga xam ne mooy buntu faj al ilaaj, mooy gën a yaatu la ñuy toléré ci buntu taawud mooy musluwaay. Yaa Aïcha radiyallahu anha dafay gis ne at-tamaa'im moom yi nga xam moom la Yonent sallam tere mooy lan? Mooy lépp loo xam ne ki dafa koo takk balaa di wàcc, moom la da koy gis mu tere, donte alquran la. Moom fekkee ni ki balaa al balaa la, loolu dañ koy tere. Moo tax imam Ahmed mooy beneen naru nar Ahmed bokk na ci li ñu riwaaya ci moom mu jël waxu Aïcha gi dina ñëw ci li mu sosal imam Ahmed ak imam Malik. Mu ne bokk na ci benn riwaaya ci imam Ahmed mu jël waxu yaay Aïcha, mooy su fekkee ne qabla al balaa, su fekkee ne qabla al balaa mooy balaa nit ki muy feebar, mooy c'est-à-dire da koo def ngir daal di musluwaay, su boobaa dañ koy tere, mu tuddee ko tamaim. Mu ne wa ma ulliqa ba'da nuzuli balaa, ba fekkee nit ki daf koo takk nag ginnaaw ba nga xam ne al balaa wàcc na moom, mu ne fa laysa bi tamima. Yaa Aïcha radiyallahu anha kon gis nga moom tamima julu ko daal di koy tënk ci la arabe doon takk, waaye la nit ñi di takk sax te balaa wàccagut moom da koy gis mu doon li nga xam mooy tam te mënut a doon lu dul li ñu ñëpp ci alquran. Ndax yaa Aïcha du loo daganal la nga xam ne arab dañ ko doon takk mu doon ay pereki petaaw, mu koy daganal ginnaaw ba balaa wàccee, ginnaaw ba nit ki feebare. Loolu la chèque ne xam naa ne Abdul Hasan waaye dul waaye goo xam ne dina gëm loolu, donte mu ngi liir wax yaa Aïcha te bàyyiwu ci xel. Kon gis nga wax yaa Aïcha ni ci dégg ñaari mbir, mooy awalan moom Abdul Hasan moom nangu ne ko am na saxaaba yoo xam ne daan nañu takk alquran, moo fekkee wala boog daan nañ digle nit ki mën a takk li nga xam ne mooy alquran balaa feebar di ko dal. Comme ay moom ay magam loolu mag yu baax ñuy wax noonu lañ doon def. Kon ñoom wute nag yaay Aïcha, kon la fekk ne masale foofu am na wute. Ñoom la ñuy wax ne mën nañ ko takk fu ñu toll, yaay Aïcha moom mun ko wax ne doo ko takk lu da ngaa feebar pare. Mais fii boobu ñëwaguñ ci masale boobu. Fii li ñu yitte woon mooy yaay Aïcha radiyallahu anha li nga xamee ne mi ngi saxal tamima tuddee ko leneen. Gis nga moom doon na wax ne doon na jàng almaqaamaat ak cheikh bi, waaye eggale ko, waaye ngir woon na mu eggale ko. Ndax su fekkoon ne loolu dina xam ne al arab dafa dem ba sa seen langue la nga xam ne moom moo ca des, naam, mooy at tamima. Waaye benn mbir bi toolam bàyyi ci xel tudd ko. Wala gis ñoom suñ koy faral di takkal, lañ koy takkal mooy xale du sax mag. Waaye li tax may wax lii mooy soo demee ci al maqaamaat al xulwaaniya la, foofu la ko indee ngir mu daal di saxal maqaama pour indi, pour xamle moom dafa màgg léegi, indi na fa luy wane wala boog loo xam ne dañ koy déggee mooy ne ak tamima arab suñ ko waxee mooy lan laan takkal seeni xale donte alquran la. Moo tax muy wax ci biir waxam ja nga ci tàmbali maqaama ba: kaliftu munzu miitat anni tamaimu wa niitat bi al amaimu. Waaye li nga xam ne mooy jël tamima daal di koy askane lépp loo xam dañ koy takk, da nga koy fekk ci waxi boroom xam yu mag yu dul jeex, ñoo xam ne seen juddu moo jiitu juddu Muhammad ibn Abdul Wahab. Nañ ci jël ak ñenn ci ñoom ginnaaw bañ indi nga xam ne waxi sunu waxu yaay Aïcha radiyallahu anha. Bokk na ci ñoom ki nga mooy Abu Ubayd ci téeréem bi siiw boobu di Kitaabul Iman, te Cheikh Albani rahmatullah koy taxqiq. Ibn Qutayba daf ko reprendre ci wax jooju, donte li ñuy li suñu jubluwaay fii mooy indi ne am na borom yu ko wax.
Yu mag, nekkut ne wahabi yi ñoo ko wax. Te ànd ak ne sax nag Ibnu Qutayba ci lii muy reprendre Abu ki nga xam ne mooy Abu Ubayda, Abu moo ci am dëgg, donte Ibnu Qutayba am na yeneen wax nañ ko indi yoo xam ne dafay sax dëgëral, moom day dellu day wax li nga xam ne mooy Abu Ubayda wax. Mais nañ indi rek li ñu jublu ci wax ji mooy mu xam ne ay borom yu mag, ay salaf, ñoom ñoo ko wax. Abu Ubayda moo ne ki Ibnu Qutayba ne na qaala Abu Ubayd araada bitamaa'im warruqaa indi maa kaana bi gayri lisaani al-arabiyya. Abu Ubayda neen li ñu jublu ca tamaa'im ak ruqa ak mocc mooy loo xam dañ koo bind te nekkut ci làkku arab. Ibnu Qutayba nee na wa hada yadul ala anna at-tamaa'im inda Abi Ubayda al-ma'aadaat allati yuktab fiiha wa tu'allaq. Mu ne kon li nga xam ne moom la kii di Abu Ubayda moom li mu dégg ca tamaayim mooy lan? Mooy musluwaay ya nga xam ne dañ koy des koy bind di ko takk. Ibn Qutayba moom lii la daal di toxal te amul li mu nekk sax ci kitaabul iman. Dama indi Ibn Qutayba ngir mu xam ne boroom xam-xam yi wax ne sax mbir mi mooy li nga xam ne mooy moom la muy tudd ne mooy day dellu ci bokk na ci li ñuy wax lépp ci wax Qutayba lay dellu, mooy ne nekkul du alxaraz yi nga xam ne ahlul jaahiliya ñoom doon nañ ko takk. Waaye Ibn Qutayba bi nga xam ne moom moo reprendre Abu Ubayda ci waxam ji, moom da ngay gis ne moom ci boppam saxal na lu mel noonu. Da su demee ci kitaab bi di téeram bi tudd al-Jarathim, dafay wax naan wat tamima, ba mu leer la mooy al-fa'lu, ba pare mu ne wat tamima at-ta'wiz alladi yu'allaq, mu ne wa qad kuriha fi ba'd al-hadith. Mu ne gis nga suñu waxee li nga xam ne moom mooy at-tamima, liñ ci jublu mooy musluwaay yi nga xam ne dañ koy yeew, dañ koy dàq. Mu ne te loolu sax nag lu ñu sib la, sib gi mooy lu ñu tere la ci lenn ci xadis. Su fekkoon ne lii rek moo ñëw ci te Ibn Qutayba xatta ci li nga xam ne moom mooy li ñu njëkk indi ci lañ ca toftal, da ciy indi ne am na ci ñenn ñoo xam ne wala boog fa sax ci kitab ci gharibul xadis la goon, ci gharibul xadis dafay indiwaat tuddut Abu Ubayd, waaye dina am na ñenn ci ñoo xam dañoo jàpp ne li nga xam ne moom mooy at-tamima mooy ay musluwaay yu ñuy takk la. Ndax lii mooy waxu wahabiya, ñoom ñoo wax ne at-tamima ñoom ñoo ci déggee loolu. Te li ñu ci déggee ni Abu Ubayd daa ko ci déggee, nga xam ne dafay fekki waxi yaay Aïcha radiyallahu anha, mooy li gën a wér ci la ñuy déggee tamima, mooy duñ ko yemale rek ci la nga xam ne moom la arab yi xamoon comme tamima, duñ ko yemale rek la arab yi xamoon comme gàllaaj. Loolu lenn la cay gàllaaj, waaye gàllaaj yemut ci loolu kese. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax at-tamaim dafa am ci lépp loo xam ne alif lam boobu suñ duggee ci loo xam ne ismu jins la, amul kuy sikki sàkka ne dafay nekk loo xam ne dellu ci al umum, yufid al umum. Waaye loolu sax mooy su fekkoon dañoo nangu sax ne ahadis yi ñëw yëpp dafa yem rek ci at-tamaim, fekkoon loolu kese la, baat boobu kese moo ci ñëw. Su boobaa sax li nga xam ne moom la ñuy wax daal di koy tekkee tamima mooy li wér, ndax moom mooy dellu ci waxi salafu saalih ña ko daal di tekkee ne dafay dellu ci xor ya yenn gàllaaj yi arab yi doon takk. Suba dañ leen di waxal ne seen wute googu sax fekkoon ne amul Ibnu Qutayba li muy wax ne di ko doon ko mel luy teggi waxi Abu Ubayda doon teggi, wax naa sànq ne moom wax na lu mel noonu sax lam doon teggi. Fekkoon ne loolu nekkuloon loolu sax da ngay xam ne kon day dugg ci ixtilaafu naw la ixtilaafu tadaad. Waaye ku indi lii dafa indi lenn ci at-tamaim, wala shakka ne la ci njëkk a ji dugg mooy gàllaaj ji amoon jamono yi ci jamono arab yi ca jaahiliya, waaye nekkul ne loolu rek moom mooy li ñu jublu ci sharia. Su waxee lam ci jublu rek Mooy la arab yi doon takk, leneen lu dul loolu du ci dugg. Lu ko am xel sax li nga ko moytu wax yu mel noonu. Te loolu da koy dëgëral asar bu ñuy riwaaya ci Saïd Abi Waqaas radiyallahu anhu. Saïd Abi Waqaas radiyallahu anhu dañuy wax ne waaye Abu Mansuur wala boog ki mooy Nu'man wala Nu'man Ibnu Amir al-Maafiri, moom moo nettali. Nan ne Nu'man Ibnu Amir al-Maafiri am na wax yu am ci moom. Mais mooy lii dañ koy indi ngir dëgëral, booy la ixtijaajan, dañ koy indi mu doon loo xam ne dafay ñëw ngir dolleeku ci li dëgër ba pare. Moo tax dañuy kii di Saïd ibn Waqaas dañuy wax ne ba mu nekkee fële ca Ifriqiya doon na wax naan ma kaana fi kitaabillah fa laysa min at-tamaa'im, mooy loo xam ne dafa nekk ci mooy ci téere Yàlla ba nekk, loolu duñ ko dugal ca tamaa'im. Loo ciy déggee mooy loo xam ne lañ koo bind nekkul ci téere Yàlla bi, loolu tamaa'im lay dugg. Loo xam dañ koo bind te nekkul ci téere Yàlla bi, kon loolu lay dugg ci tamaa'im. Nga gis ne kon ñoom ban naan tamaa'im dañ ko doon itlaaq ci loo xam ne dafay génn, dafay weesu ay gàllaaj kese yu nit di takk, moo xam bégg la wala leneen, dañ ko doon dugal ci lépp lu ñuy bind. Da ngay gis seeni wax, ku dégg da ngay xam ne suñu waxee ne suñu dàqee naf gi ñu def nii mooy at tamaim ya nga xam ne dañ koo tere lañ ciy jublu. Nga xam ne kon fii suñu waxee laysa min at-tamaim, da ngay gis ne lii lil ahd lay doon, alif lam gi day doon lil ahd dhihni, mooy li nga xam ne yatabaadar ila dhihn ci tamaim dañ koo tere, ñu ne kon bokku ca. Wala yenn saa yi gis seeni wax soo ko seetloo xool ne dañoo tudd mbir ba pare, mooy ngay bu dellu ci lil ahd al mazkur, li nga xam dañ ko tudd ba pare mooy la tamaam gu ñu tere, ñu ne kon bokku ca. Waaye da ngay gis ne ñoom ñëpp suñu waxee tamaam dañ ci lépp lu ñu takk dañ ciy dugal mu nekk li nga xam ne dañ cey boole, dañ cey dugal wala bokk dañ cey jublu lépp lam dañ koy bind ko takk, yemuñu ko ci gàllaaj ki béjjén wala nga xam ne moom la arab yi doon takk ci jaahiliya kese. Ala kulli hal, wér na wala wéru sax du wax ji, wax ji moo gën a wér wala moo gën a wér, lu mu munti doon mooy bii wedem loola nar loona wane ne Abdul Ahad Shan da doon nar bëgg gi mu bëgg gëmloo nit ñi alwahabiya, ñam ci bëgg a fee jële mag ñi. Te loolu tam beneen tanaqud bu rëy. Cheikh Muhammad al Wahab ba muy faatu, maami Sëriñ Tuuba juddoogut, maami Alaaji Maalik juddoogut, mooy daa al najdiya ba muy tàmbale ñii seen daaw amagut. Naka la Muhammad al Wahab di indee wax yoo xam la ko tax a jóg mooy sempi fi ñu fi nekk. C'est-à-dire li muy wax mooy day wax ne wahabiya lii ñuy wax ni yëpp dañ ko inventé rek ngir but fee dindi mag ñi. Subhanallah, te moom mag ñoom yi wax noonu, mag yi ñi muy tuddee wahabiya ñoo leen jiitu. Kayf wax ñoo xam ne xaddis wala xaraj mooy seen diine, da ngay wax lu la neex kese. Kon loolu mooy li jiitu, mooy li nga xam ne mooy baatu tamima, tamaim, daal di koy tekkee lépp lu ñuy takk. Loolu nekkul wahabi ñoo ko avancé. Loolu wax yi boo xam dañ ci biir wax dañu indiwaat, ndax ci doon bëggoon indi ñi xam ñoo gën a kawe, dañu indiwaat yeneen ci wax yi boo xam ñoo xam ne nekkuñu, kenn du wax ne ci al wahabi lañ bokk. Dañ gis ne suñu waxee tamima wala waxee da nga mooy tamaim, jubluñu ca moom li muy wax ne loolu kese moo ci dugg, leneen du ci dugg ci loo xam ne amul sikki sàkka. Alquran def ko téere, loolu dañ ko tere. Ànd ak de gis ngeen bu leen bàyyi xel bu baax tappale ak talbis, moom li muy wax lépp mi ngi aju ci ne takk téere. Fu mu tàmbalee mooy takk loo munti takk rek, xadis yi terewuñu ko, ndax xadis yi waxuñu kuy takk bind di takk. Kon gis ne foofu dafay daganal bind lépp loo mënti bind. Mu demee ba ci biir jéem a indiwaat wute gi am ci alquran, mais wute googu mu ko dàq pare bu ko gëmloo nit ñi dañuy wax ne ñun ku takk alquran da ngaa takk ci bokkaale. Gis nga damuy jaxase ay fen yu bari. Bi ci jiitu mooy ñun musu wax ku takk alquran da ngay ahlu sunna waxuñu ku takk alquran da ngay teg ci bokkaale. Thaniyan mooy boroom xam-xam yi salaf yi mus ñoo wax nit ki mën naa dagal mu takk leneen du alquran, amul kenn kuy werante ci loolu. Werante gi muy nekk ci takk alquran moom mu ñoo daal dàq sax werante googu. Tayib, soo demee ci fadail alquran bu Abu Ubayd, sànq ba tey mi nga Abu Ubayd, su ma juumul loolu la Abu Ubayd la, mooy Abu Ubayd al Qasim, moom mooy moom lañ doon tudd sànq.
Men sànq ma sama xel dafa dem ne men Abu Ubayda la wax, su fekkee Abu Ubayda la wax ñu ngi jël Abu Ubayda. Abu Ubayda mi ngi di benn asar boo xam ne asaru Ibrahim an-Naxa'i. Dégg loolu baax an-Naxa'i asaram bi nii ñëw na ci yeneen téere, ñëw na ci Musannaf Ibn Abi Shayba, mais fii dafay indi benn, dafa am ziyaada bu ci nekk boo xam ne moo tax ma indi bii nii. Ziyaada dafa gën a leeral mbir yi. Xusayn moo ko riwaaya jële ci Mughira, mu jële ci Ibrahim. Ibrahim nee na kaanu yakrahuun, ñoom dañ doon bañ, dañ doon tere at-tamaa'im. Ñan la jublu ci dañ doon tere? Mooy asxaabu Abdullah ibn Mas'ud. Mu ne kaanu yakrahuuna at-tamaa'im kullaha min al-qur'aani wa gayrihi. Mu ne Ibrahim Naxa'i nee na ñoom dañ doon bañ bépp tamaa'im. Mu ne tamaa'im yooyu moo xam ci alquran la wala nekk alquran. Gis nga bii dalil la tamit, beneen preuve la ci ne at-tamaa'im ñoom dañ koy wax jublu ca lu ñu bind awalan. Mu delloo ko ci lan? Mu daal di koy kon wax ji Ibrahima Naxa'i daf ko fen loo ci ñaari mbir, mooy ne at-tamaa'im nekkut ne daal ne dañ koy itlaaq ci loo xam ne dañ koo bind, nekkut lu jóge ci wahabiya. Tayib, Ibrahima Naxa'i yemu ca, mooy daal di koy wedam la woot fen loo waat ko ci lan? Mooy ne asxaabu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ñoom dañ doon tere lépp loo xam ne dañ koy takk ci ay téere, moo xam ci alquran la wala alquran. Mu ne wa saaltu Ibrahim, ma laaj Ibrahim, fa qultu ualliq fi adudi hadihi al aya. Kooku ne ko man de sama gis na ci sama loxo bii nii, mooy su féetee soo passé, mooy soo passé avant bras bi jëm ci kaw, xam nañ koy tuddee li nga xam ne fa la biceps bi nekk. Mu ne foofu de man dama fay takk ab téere boo xam ne aaya boo xam ne dañ koy bind yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, loolu la cay takk moom. Xam ne alquran la. Min xuma kaanat bi fa kariha dhalik. Amoon feebar bu koy dal, tàngoor yaram bu koy dal, mu ne di bind téere bi ngir tàngoor boobu daa deñ. Yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, mu ne fa kariha dhalik. Ibrahim Naxa'i daal bañ loolu. Moo tax boroom su lay indil ixtilaaf, dañ lay indil ña nga xam ne ñoo doon bañ lii, mooy asxaab, bokk nañ ñu asxaab Ibn Mas'ud. Beneen riwaaya, ñaareel riwaaya ci imam Ahmad rahimahullah, dafa jël tamit wax ji ni moom laaj nañ ko, naam, mu daal di wan ne mu daal di ne Abdullah Mas'ud wa asxaab Ibn Mas'ud dañ ko doon bañ gu tar, fa kariha. Mooy ñaareel riwaaya, parce que Abdullah imam Ahmad ñetti riwaaya la am ci masala bi nii, ñetti riwaaya la ci am. Xilaaf gi nii, ixtilaaf gi am ci borom xam yi, Ibn Rushd al-Jadd hada min al-malikiyya, xam na gi bokkul ci al-wahabiyya, te moo jiitu Muhammad al-Wahhab foofu. Soo demee ci téereem bi di al-bayaan wa taxsil, mi ngi fay ishaara ixtilaaf boobu. Mi ngi wax naan fi jawaazi taaliqi hadihi al-ahraaz wa tamaa'im ala a'naaqi as-sibyaan wal mardaa ila aaxiri. Mu ne gis nga ci daganu, ndax dagan na jël mbir yii ni téere yii ni takk ko ci ndodd, ci baatu xale yi, ci baatu ñu feebar ak ñi nga xam ne dañoo ëmb, ak li nga xam ne mooy fas yi ak rabu àll yi. Ida kaana bi kitaabillahi taala, fekkee ne dafa nekk ci loo xam ne ci téere Yàlla bi la, ixtilaaf foofu la nekk. Mu ne wa ma huwa maaruuf min dikri wa asmaa'i, ak loo xam ne dañ koo xam mu nekk ay loo xam ne ci tudd Yàlla lay dellu ak ay turam. Naam, li istishfaa'i biha min al marad, ngir daal di koy fajoo, ngir doon ko doon loo xam ne dañ koy fajoo ci feebar, aw fi xaali sixa li daf'i ma yatawaqa min al ayn wal marad, wala mu nekk ci xaal boo xam ne xaalu sixa la, mooy la Aïcha doon bañ, mooy fekkee ni ki moom dafa wér bare ko musluwaayo. Mu ne loolu lu ñu xam la bayna ahli al ilm ixtilaaf. Mu ne ci diggante borom bi loolu wuute da caa am. Mu ne nag fa zaahiru qawli Malik fi hadihi riwaaya ijaazatu dalik. Mu ne li feeñ ci waxi imam Malik rahimahullah mooy da koy daganal. Ànd imam Malik am na beneen riwaaya yoo xam ne ko la koy feeñ mooy tere. Mu ne Malik tamit ñaari riwaaya la am ci masala bi comme xilaaf ak li waa ji di wax. Ay fii di li ñu fi déggee tayib, li ñuy déggee ci tamit mooy da ngay dégg tamit ba tey ki xam ne Ibn Rushd weddam la na ko ñaari yoon. Mooy awalan At-tamaim dañ koy wax ñoom tudd ca jublu ca la nga xam dañ koy jàng alquran bindu ko wala jàng ci leneen, dañ koy tuddee tamima, wuuteeg moom li mu wax. Thaniyan mooy fii dafa am li nga xam ne moom mooy ixtilaaf. Mu ne amma tamaim, li koy gën a firndeel Ibn Rushd ba tey, mu ne amma tamaim bi gayri dikri llahi taala wa bil kitaab al ibrani wa ma la yu'raf ma huwa fala yujizuhu bi xaalin la li maridin wala li saxiix. Mu ne nee na wa amma tamaim, mu ne kantaa téere yi nga xam ne bi gayri dikrillahi taala, kon am na tamaim yoo xam ne nekk bi dikrillah, mooy téere yi nga xam ne lañ ca bind nekkut luy tudd Yàlla, wa bil kitaab nekkut loo xam ne daf nekk ci alquran, wala mu doon loo xam ne al ibrani dañ ko bind ci ibrani, wala ñu bind ko ci loo xam ne maa la yu'raf maa hu, wala dañ ko bind ci loo xam ne kenn xamut lu mu doon. Ana nag su fekkee dañoo xam lu mu doon ci ilmul asrar nga moom la bëgg a daganal waa ji, mu ne fa laa yuzihu bi xaal, dara du ko daganal, moo xam laa li marid wala li saxiix, moo xam dafa feebar wala feebaru. Te lan la tegtaloo? Mooy li ahlu sunna di tegtaloo, lima jaa fi xadis, ndax li waral lool mooy xadis yu ñëw, man taallaqa shay'an ukila ilayhi wa man allaqa tamimatan fala atamma allahu lah. Kon ndax ahlu sunna ñoom ñoo inventé déggin bii nii, dañoo ko inventé. Mu daal indi la nga xam ne moo ñëw ci imam Malik radiyallahu anhu, yónni gi nga ci Muwatta, yónni gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni woon ne nañu dagg lépp lu nekk ci ndoddu ci baatu bépp bay ma. Ndax lii nii nit ki dina ko xam ba pare taxaw jàkkaarloog Sénégal yi, nit ñi di nar nan leen wute amu ci, wute gi ginnaaw gi la. Dañuy njëkk a ñëw wute gi amu, day njëkk a indi mel ni wut ahlu sunna ñoo inventé wute gi, te li ñu wax amut. Bu demee ba ci biir nga dégg ci yoo xam ne mais wute gi am na, mais ginnaaw salafu saalix. Te ñaare dañuy njëkk a gëmloo nit ñi ne wute gi, wala boog wax ne mbir yi dafa am, dafa xaraam ak am na wute, loolu wahabi ko ñoo koy wax. Bu demee ba ci biir mais am na ñu ko wax, waaye nag ñooñu nekk ñu salaf saalix, wute gi ginnaaw salaf saalix la, ginnaaw ñan fan la wute gi tàmbalee, te lépp ay nar la, amul fu mu koy indi. Nga gis lu ñu xam la, moo tax mu ne la lu ñu wute gu ñu xam la diggante boroom xam-xam yi. Waaye indi li nga xam ne Ibrahima Naxa'i wax na ko, waxi yaay Aïcha radiyallahu anha, lu muy ishaara mooy dàq gi mu dàq moom sax nit di ko def te nekkut ne dafa feebar, ak waxi ki nga xam ne mooy Ibn Rushd. Noonu la foofu la ki jaar ak moom ki nga xam ne moom mooy Ibn Abdul Barr. Soo demee ci Tamhid, suñ toppee di indi la damay yàpp dafay gudd, mi ngi dama di gudd. Ibn Abdul Barr rahimahullah nafsu shay la indi li nga xam ne moom la Ibn Rushd daal di indi. Ba tey Maliki la. Ibn al Arabi moom dafa indi ixtilaaf pare la mu sax daal di saxal moom mooy ñàkk daganam. La moo tax borom xam yi daal di saxal ñàkk daganam, te loolu mooy li wér, mooy bokk na ca rek tëj buntu. Te al-Maliki bokk nañ ñi nga xam ne ñooy gën a tatbiq saddu zaria, mooy su fekkee na nga ibbi buntu nit ki mën na bind alquran daal di koy takk, mooy su fekkee da nga ibbi buntu nit ki mën a jàng alquran daal di koy bind, daal di koy takk, da nga ibbi buntu boo xam ne nit ki bind leneen lu yóbbu ci lu xaram. Loolu ku xam Sénégal xam ne ñoom seen bunt bañ bëggoon tëj, bañ ko ubbee Sénégal la ubbeeku ci istixaara, ci jël buntu dama lay ñaanal ci alquran, dugal ci seen ilmi li ñu tudd illa salaat, dugal nañ ci bokkaale bari ci tur alquran pour tëj buntu boobu. Bokk na ci xadis yi ñuy tegtaloo, mooy xadis yi pare ñu tudd, ak tamit tëj buntu bi xatta su fekkee ne alquran dagan na, mooy nit ki su ko defee nekkut bokkaale, waaye awalan ndax lu ñu xamoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko def la taxut la ñu xamoon saxaabatul kiram, ñu saxaaba yi ñu daal ci nekkoon. Boroom xam-xam yi nga xam ne dañ ko dàq dañoo gis ne loolu saxut ci yenn saxaaba yi. Su saxee tamit la mu la sax ci ñoom am na nees koy déggee, delloo ko ci ñoo xam ne mënuñoo jàng alquran, delloo ko ñoo xam ne mënuñoo jàng alquran, ku mel ni xale bu ndaw. Da ngay gis ne loolu moo nekkoon aslu ci arab yi, mooy xale bu juddu boo xam ne mënagul jàng alquran, ñu bëgg koo def ay mos waaye di ko bindal, waaye lay cosaan ci mbir mooy jàngal ko daal di koy tifli comme ni ko Yonent sallam def ak ki nga xam ne mooy ay tut tànkam. Ñetteel bi mooy lan?
Kon daal di tëj bunt bi, ndax bunt la boo xam ne mën na yóbbu nit ñi ci bokkaale, mën na leen yóbbu ci lu xaram. Su fekkee sa nit ki loolu jëlu ko, ndax mën na koo jël sànne ko ni mu ko sànnee di ko askan wahabiya, te lii di yoonu xam-xam. Rais ñi gën a taral ci masala bi, gën koo tëj bunt bi mooy almalikiya, ndax ñoom li nga xam ne lañuy muraat lu bare saddu zaria. Ni ki mën nañoo ne waa man d'accord naa li may su fekkoon ne sax man damay tarjiix ne mën nañoo bind alquran sax an tayib ñu nangul la ko, ndax loolu mën ngaa jël leneen la dal koy bëgg a jël, bëgg leen a fenal ne alwahabiya dañuy wax dafay dugg ci bokkaale, bëgg ko jël daal koy sànni, mu ne dañ ko bëgg a def rek ngir daal di teggi waxi mag ñi ndax men wala dañoo inventé xadis. Fen gi mu fen, gis mu jël ab xadis Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, xadis bu siiw mu nekk ci téere yi, waaw dañ ko subhanallah mu bëgg mu daal di wax ci boppam dañ ko ne ñoom dañuy sosub xadis, wëlbati ko waat taan xadis mi ngi ci musannaf mi am na bi Shayba, doote ñëw na ci yeneen téere xadis yu bari, ñëw na ci riwaay yu baree bare bare xadis Abdullah ibn Mas'ud, gis gi mu gis ñu takkal kenn ci soxlaam mu daal koy xëcc ab téere, daal koy xëcc, daal di koy dagg. Dañuy wax téere boobu lan la, moom dafa ne téere boobu dara waxuñu dañ ko bindoon, am na ci bindoon, waxuñu ko, kenn waxu ko téere bu alquran moo ci nekkoon de, mais am na lu ñu ci bindoon. Abdullah Mas'ud daal di koy xëcc, daal di koy dagg. Te da ngay seet ne soo sottantale bu baax da ngay gis ne asxaab Abdullah Mas'ud seen mawqif jëlewuñu ko lu dul ci Abdullah Mas'ud radiyallahu anhu, mooy seen mawqif ñoom bañoon nit ki bind leneen lu alquran, da ngay gis ne ñoom jëlewuñu ko lu dul ci Abdullah Mas'ud. Ndax soo toppee asar yooyu nga topp ko ni mu ñëwee ci riwaay ziyaada yi ñu dañuy gis ne dafay delluwaat ci benn benn ñooñu la ñu bindoon doon jàppoon alquran la. Moo tax ndax kenn ci ndaw sax yéen ci riwaay lam ko lam tegtaloo mooy ne ñun yenn saa yi dañuy def nangam, bind sàngam wala wax sàngam. Abdullah Mas'ud leen joxoñ mooy ñu jàng alquran kese leen joxoñ, jaxool ñu daal di koy bind. Mais fekkoon ne xadis asar da ngaa ñëw daal ne wérut, nga jël loolu ne wérut. Waaw léegi xadis asar bu wérut duñ fekk ci téere xadis yi, naka la mën a nit boo xam ne la nga ànd ak sama xel dëgg tax laa jóg, amoo am nga insaaf, nga mën a jeex asar bu nekk ci téere xadis yi nga ne ahlu sunna ñoom ñoo ko sos. Loolu koo xam ne ka fenn moo la tax a jóg, naka lañ mën a sosee xadis boo xam ne ci téere xadis yi, naka la mën a tere asar Abdullah Mas'ud da dañoo sos ñu inventé seen xadis. Allahumma musta'an, ñi inventé xadis kay mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm ay nit yu ñoo gën a yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu leen di wax ñuy gëm te li ñuy wax dañ ko jëlee ci téere bi Yàlla bi, ñu ko jëlee sunna yonent bi, ñoo soxla inventé li nga xam ne moom mooy xadis. Tey li nga xamee ne askan la ko imam Ahmad rahimahullah, loolu dafay dellu rek ci cos gi muy cos masail yi. Ndax moom dafa askan imam Ahmad rahimahullah, imam Ahmad ne lii mooy daf ko doon daganal, xalaas daal dafay yem. Te day woote insaaf mooy su amee masala mais ixtilaaf nga ni ixtilaaf. Imam Ahmad masala bi ku xam tuuti xam nga am ñetti riwaaya la ci am. Te bari sax al muhaqiquun ci mazhabam la nga xam ne ñoom ca lañu ne mooy la gën a sax mooy li nga xam ne Aïcha saxal na ko, mooy lan? Mooy su fekkee ne musluwaay lu dagan, waaye su fekkee ne feebar naam am na pare mën naa dagan, mooy lan bind ko ci alquran. Bokk na ci riwaaya yooyu ki nga xam ne moo nañ ko moo ko riwaaya ci moom Ibn Mansour, moo tax muy nett mu ne qaala Ibn Mansour abi Abdillah hal yu'allaq shay'un min alquran, ndax dinañ takk leen ci alquran? Qaala at-ta'liq kulluhu makruh, mu ne ko at-ta'liq lépp dañ koo tere, mooy la Ibrahima Naxa'i wax. Te Imam Ahmad ko wax xam ne dana topp lu bare bare bari waxu Ibrahima an-Naxa'i. Noonu la ñëwee tamit ci riwaaya Saalix, maa ngi jégalu, doomam ci Saalix lu mel noonu la toxalee daal di jëmee ci jëlee ci baayam. Kon am na ñaar riwaaya ci Imaam Ahmad ñoo xam ne ñoo bokk lu ñuy wax, mooy riwaaya Ibn Mansour ak kan mooy Saalix. Ki al-Maymuni moom bokk na ci nga xam ne ñoo nettali Imaam Ahmad ci lan mooy ñu daal di koy laaj su fekkee ne baada nuzulil balaa. Mu ne sami'tu man sa'ala Aba Abdillah an at-tamaa'im tu'allaq, sami'tu man sa'ala Aba Abdillah an at-tamaa'im tu'allaqu ba'da nuzulil balaa fa qaala arju an laa yakuuna bihi ba's. Mu ne qaala Abu Daawud wa qad ra'aytu ala ibnin li Abi Abdillah huwa saghirun tamimatan fi raqabatihi fi udum. Mooy benn téere boo xam ne dañ ko defoon ci baatam bu nekk ci bu ñu ëw ci der. Qaala al-Xallaal, Xallaal daal ne qad kataba huwa min al-xumaa ba'da nuzuul al-balaa.
Wal karaahatu min taaliqi dalik qabla nuzuli al balaa. Mu ne Abdullah ki nga xam ne mooy Abu Abdillah di imam Ahmad, moom kon la feeñ ci moom moom sax bindal na boppam ci ginnaaw ba nga xam ne dafa am fièvre. Waaye mu ne tere bi, sib gi, su fekkee da nga ko jëlee ci istilah fuqaha, mu ngi dellu ci lan? Mooy taaliq boobu mi ngi dellu ci lan? Ci ginnaaw ba nga xamee ne da koy tere ginnaaw ba nga xamee ne moom albala wàcc na. Kon da gis ne su fekkee da ngaa bëgg a jama mooy riwaayat imam Ahmad, day gis ne riwaaya yi nga xam ne ñoo koy tere, da nga naan riwaaya yooyu dafay dellu ci riwaaya, dafay dellu ci tere ko ginnaaw balaa nuzul balaa, mooy mu nekk ak musluwaay. Yi nga xam ne ñoo koy daganal den ci ginnaaw bi nga xam ne albala. Wala nga lay jël ñetti riwaaya yëpp ne riwaaya yi wutale, benn bi dafay tere mutlaqan, benn bi di ko daganal mutlaqan, benn bi di tafsil. Kon ñëw ci ne imam Ahmad lii mooy masala bi sangam, loolu moo ci waxam, loolu min al jahli bi makaan, loolu lu ko wax ko loolu ko xam ne anta jahil murakkab,